Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Assane, kon ñu jeexalee ko rek ak Serigne Mbacke Ndiaye, moom ma nga ca biir, dafa posé ay question moom, wala sax balaa loolu journal bi dafa wax ne Ousmane Sonko de moom ma nga ca biir yor yor, nee na ma nga ca biir, du candidat du lenn, waaye dafa mel ni daal mooy doxal mbir yi, moo ne ca kanam, mooy jubbanti réew mi ak yu bëree bëri. Waaye nag Serigne Mbacke Ndiaye ni ca pëccax ni képp ku bëggul loi bi jàll mooy bëggoo Ousmane Sonko génn, ñoom ñëpp dañoo bañ Ousmane Sonko, noonu la Serigne Mbacke Ndiaye waxe.
Ah, sëñ Mbacke Ndiaye xalaatam la wax rek, waaye xanaa kon ku ko bañ da ngaa bañ président Macky Sall ak ñooñam. Ku bañ loi bi jàll, xanaa da ngaa bañ président Macky Sall ak ñooñam ak moom moomu sax. Loi bi nga yaakaar moom it bu affaire yi kii du kii, moom kii na si, bëgg na loi bi jàll di, ndax moom it kii na si, waaw. Joxe hélas.
Man li nga wax dama ko xam ba nga ma joxe hélas. Li ngay wax dama ko xam.
Dama ne sëñ Mbacke laan loolu mu wax waru ko wax.
Waaw, lu mu war a wax.
Comme neex kay bañ ko wote. Lim ne loi bu jàllul ku ko bañ da ngaa bañ Ousmane Sonko. Léegi
waaw, mais am na ñu naan ñi bëggul ñëpp maanaam loi bi.
Man la président Sonko bu si amee Ousmane, président Macky Sall ku si ëppale. Ak moom moomu di wax sax si la moom si waa kër président Macky Sall lañ, moom da ngaa yaakaar duñ ko woolu.
Moom
bu fekkoon loi bi jàllu, bu ñu raxasut kay moom danañ ne ko kaay sëñ Mbacke.
Ci naka?
Ah, lim fi wax ak lim fi def ak lim fi négocier, lim fi dem, moom xam na ni bëgg na loi bi jàll de. Moom sëñ Mbacke waaw.
Dafa am sëñ Mbacke lu mu fi def sëñ Mbacke kat.
Waaw, da nga naan yëgoo. Mais moom moo la gën a bëgg loi bi jàll.
Man de yëguma.
Moom sëñ Mbacke moom nag daa teg fii boppam dem jëli Sonko, waaye moom moo la gën a bëgg loi bi jàll. Waaw.
Ok.
Joxe hélas.
Kon fii ak leen dina leer.
Fii ak loolu di daal dina leer, xam naa daal ensemble ba na fa dem 50-50.
Loi bi day jàll.
50-50 waaw.
Man lundi amagul naa ñetti point mbokk yi, kon teel leen bu baax a baax.
Lu fi leeragul lu jar lundi foofu.
Néew sëñ Mbacke Ndiaye ba lundi.
Dama ne fii ak lundi dina leer.
Waaw, moo tax ma ne kon
déet, sëñ Mbacke kat waxu fi moom kay sëñ Mbacke moom mbiram jërul yóbbu lundi. Ci la ko jërul yóbbu lundi. Baa bu jóge si hélas ba xam.
Ah déet, ah kon bee ngay leerloo. Alaaji, noo gisee Serigne Mbacke Ndiaye ni mu àddoo ak it journal bi daal def na ay kii nii Ousmane Sonko daf mel daal mooy maître du jeu, ma nga ca biir daal, du candidat, amul pouvoir yu bari fa mu nekk, waaye daf mel ni mooy doxal mbir yi. Serigne Mbacke nag nee na daal ku bañ waa ji génn ñu amnistie affaire yi, daf mel ni daal bëggoo Ousmane Sonko.
Waaw, sëñ Mbacke de dafa ñëw rek wan ñu ne ñu lii moom mbiru Ousmane Sonko la. Yaa ngi dégg? Ñi bañ mu génn ba léegi pour meebaale tamit député yi la. Mais daal député yi ñoom nañu constance, nañ fexe daal ba bu loi bi di jàll ñoom buñ ko jàllale. Waaw, parce que gis nga sooy bu sooy politiciens yi dañoo doy waar de. Politiciens yi dañoo doy waar, te fi mu toll nii defe nañ ni teg nañ pion boo xamante ni bii tey, maanaam lii ni ma ko tuddee mepp la rek, maanaam bu ñuy sànni jën bi.
waaw Ku ñuy mepp?
Pastef pour dañ loo leen ci seeni principe ak yooyu. Fi mu toll nii loolu la rek. Maanaam ñoom li ñu ñàkk te kii am ko, loolu lañ ko bëgg a xañ fi mu toll nii, loolu la rek.
waaw
Léegi nag dañ ko bëgg a teg ci bëtu askan wi.
Dégg nga leen, suba la caméra yi di ñëw, suba dinañ xool député yi ni ñuy comporté. Député yi nañ comporté comme niñ daan comporté woo. Argumenté, teg xale yi, wax liñ fay daj, li xale yi di daj ci kaso yi. Nañu expliquer yooyu, comprendre nga, wax li nga xamante am nañ lu bari luñ mën a wax, wax torture yi, li nga xamante ni bi moom lañ def xale yi. Am nañ lu ñu mën a wax. Yaa ngi dégg? Bu jotee buñ ko voté. Waaw, parce que li ñuy def ñoom def nañ ko ba noppi, te ñoom it teg nañ ñi nga xam ne mooy seen candidat. Am nañ candidat fi mu toll nii ci jamono jii. Yaa ngi dégg? Bu ku dem élection di nga dem ak élection seen candidat. Ousmane Sonko dem nekk candidat wala mu bañ koo nekk, ñoom am nañ liñ bëgg ba pare. Ñii di wut lu ñu bëgg, nañ xam ni ñoom moom loi bi, ñoom PDS ak yooyu, delloo leen bal bi. Parce que sooy gis nga lii lay jeu de poker la. Gis nga poker, gars yi dañuy bëlëf, dañuy ñëw gën laa bëgg dara ba noppi, wala yoruñu dara di la napp. Yaa ngi dégg? PDS a gën a bëgg loi bi jàll. Parce que bu jàll, bu dee dëgg la ci président Macky Sall, PDS a gën a bëgg loi bi jàll, parce que bu jàll seen mbir du sotti.
Seen mbir du sotti.
Yaa ngi dégg? Léegi nag bu ñu bëggee wéeru ci yow, mbas leen ne leen man fa ma newoon laa ne.
Waaw, seetaan leen.
Seetaan leen ak seen loi, ñoo lay génne.
Gars yi xam nañ loolu.
Yaa ngi dégg? Ñoo lay génne.
Même Antoine ak njabootam ñu ngi ni ci
Ne ma ne ñoo lay génne, bul yow bul ci jouer dara. Doxal carte bi nga xamante moom nga war a dox, bul faale sax loi bi. Waaw, ñoo la ko gën a soxla, parce que mosuñu laa yéene jàmm. Bu ñu demee ba bëgg laa yéene jàmm, bu dee jaral na leen ko, danañ ko def. Te foofu la Jibi Gueye wax démb, foofu la joxoñ ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy député yi. Lim leen joxoñ leer na nañ. Waaw, Ousmane Sonko nee na di luut. Waaw, Loolu leer na nañ, bu ko kenn voté.
Loolu de leer na. Antoine du tax ma bàyyi ko moom.
Nañ leen bàyyi ak seen la.
Doo bàyyi Antoine.
Bu dee ñoom bëgg nañ mu jàll sooy far force day jàll. Bu dee président Macky Sall moom leer na ko ne bëgg na lii jàll, wóor na Yàlla faale wut kiiwu Pastef bi. Day jàll, loi bi day jàll, parce que PDS, parce que APR lañ.
Waaw, dëgg la.
Waaw, donc nag bu fekkee ne bugg ko nag, bu demee ba PDS di wax naan ci ñii laay xool, buñ ko wotee ñu wote ko, buñ ko wotee duñ ko wote, fit woowu buñ ko amee dañ leen koo wax loo Pour wane ni yëf yi kii la di joxoñ.
Dinañ ko wax loolu.
Ba PDS waxee rek la député yi war a ba. Bu doon nar nañ koo wote sax, nañ wax ne voté wuñ ko.
Waaw.
Waaw.
Ñu bañ.
Waaw, parce que da nga am, yow amoo problème di amoo benn jafe-jafe quand même.
Waaw, bu jàllee moom.
Doxal carte boobu.
Man du tax ma bàyyi.
Député yi de ku ma ci mënoon a woo ci ruq, dama lay woo ne la bul voté.
Antoine ku njabootam moom bu jàllee.
Bàyyi.
Assane, yow, mais turu Antoine yi ngay dëkkal suñ nopp yi ni di ko riim.
Njabootam bu jàllee dina ñoom du ma leen baax te leeraluñ.
Lu tax?
Antoine ku njabootam.
Non, xaaral.
Du ma xaar.
Envoyé nga ma di, xaaral, déglu rek.
Antoine.
Waa, déglu, dama lay wax léegi Assane. Dama lay wax rek, démb envoyé nga ma benn communiqué boo xam ni CNRA moo ko def.
Waaw.
Ñu ni xam naa bu loi bi jàllee ñoo tax ñu def ko. Xaw ma ndax jot nga ci. Ñu ni ñenn yenn théâtre yi nañ xam ni sa waa booy bi génnoon ki dëkk Mbour, kii Niass, Lamine Niass. Gis naa ñuy préparé benn théâtre def ko kooruk patriote yi. Xaw ma na procès bi yegg. Nee nañ daal bépp théâtre boo xam ne dafay manipuler wala di wala mel ni kuy def campagne, wala kuy féewale ay xol, CNRA tere na ko ren. Bépp émission boo xam ne da ngay yee fitna ak di féewale ay xol, tere nañ ko.
Émission bu yee fitna am.
Waaw, maanaam di féewale xol daal. Féewale xol, maanaam tey ñëw naan nii comme léegi nag Antoine moom bu ñu defee amnistie bi nga ñëwaat daan njabootu Antoine gi lañ fi def.
Antoine ak njabootam kay loolu moom kenn du ma ko bañal.
En tout cas daal CNRA def na ab communiqué.
Ah, dana ko leeral de Antoine moom ak njabootam.
Mais bu ñu amnistie lu muy leeral?
Déet, man Man maay des ak Mais man maa jël combat boobu, maa ko àppoo.
Xanaa raxasuñ. Mais xanaa raxasuñ. Waaw, d'accord, léegi xanaa raxasuñ.
Danañ raxas, mais Antoine ak njabootam moom wax dëgg Yàlla moom.
Mooy ñan? Antoine ak njabootam mooy ñan?
Ah, ñoom na xool rek ak njabootam. Antoine ak njabootam.
Antoine lu mu fi def?
Liñ fi def mi ngi si internet, mi ngi si téléphone yëpp.
Yow bu ñu masaan wax ñu ne Antoine defut dañ koy def loo. Loolu lañ daan wax. Léegi tey nga ne Antoine.
Waaw, léegi nag dafa war a génn leeral si lii.
Lu muy leeral?
Cel maa ngi gis ke ab vidéo am ko statut muy reetaan, teg ay kii ak yooyu. Ma ne ko da nga ñëw.
Waaw, moom Antoine lu mu ko déranger?
Ah, doy na waar. Jékki-jékki na rek.
Waaw, jékki-jékki rek di acharné wu ci moom.
Boo gisee vidéo yi sa yaram day daw.
Vidéo yan?
Vidéo yi nga gis si internet bi ak sa téléphone yi.
Waaw, d'accord, mais nekkatu fi.
Ordre bi la. Ki fi nekk gisootoo mu def loolu. Danañ ko lijjanti de.
Assane, man de wax dëgg Yàlla yan woon nga fi ay Antoine ci jamono de bi muy nekk ci pouvoir bi dafa am wàcc.
Demoon nga sax ba ne xaw ma kii.
Waaw, li muy bañ man loolu ma jaaxal de.